Wally Seck mu ngi noonu, ñëw na Grand Théâtre pour inauguration oto yi nga xam ne courant la ñuy dawee. Mu ngi noonu di nuyonteeg Pape Faye, grand Pape Faye lay nuyonteeg, di saafonteeg ay yeneen nit. Waaw, mu ngi noonu, lépp ci sous la pluie, ndox mi la. Mu ngi dox ndànk di dem, mu ngi dox ndànk di dem. Mu ngi noonu, ñu ngi ko tegal parasol. Gis ngeen Njóogu Mbay ci wet gi, Njóogu Mbay a ngi noonu ci wet gi. Taw bu metti moo Grand Théâtre, waaye xam nga yàgg naag Prince Koumé, xaritoo Prince Koumé, te Prince Koumé moo porté projet bi. Donc moo tax mu bàyyi lépp di ñëw, bàyyi lépp di ñëw. Mu ngi noonu, mu ngi saafanteeg mbooloo mi. Mu ngi noonu, ñu ngi xool, mu ngi nuyu mbooloo mi, xool fuñ koy installé. Gis nga mu ngi nuyonteeg autorité yi nekk foofu noonu yëpp, di saafanteeg ñoom, mu ngi saafanteeg ñoom. Lii yëpp ça se passe au Grand Théâtre. Xam nga léegi àdduna bi dafa dem ba oto yi nar a xew ëllëg mooy oto électrique yi nga xam ne du am saxaar, du am pollution aussi. Mu ngi di am na lu muy dee Njóogu Mbay, mu ngi déyanteeg Njóogu Mbay. Léegi nag kii nañ toog na, mu ngi noonu toog, mu ngi noonu toog. Léegi nag mu ngi jéem a xool oto yi, visité. Grand Sami Thioune a ngi noonu ci wet gi, Sami Thioune a ngi noonu ci wet gi, Thioune a ngi noonu ci wet gi. Dafa jógoon pour visiter ji, di xooli oto yi, ci la doon xool. Yëpp taw bi, ci taw bi la. Noonu. Toogaat ak atmosphère bu neex, nit ñi saafonteeg moom, bëgg ko. C'est bien, c'est bien. Ñu toog rek di xaar discours am, ñu noonu di xaar discours am. Discours.
Merci, merci beaucoup. Directeur du Grand Théâtre aussi, son PCA, Philippe mon ami. Merci beaucoup à mon frère, Prince Koumé. Encore une fois, je suis présent, appuyer mon frère de valeur, Prince Koumé, parce que maa ngi moom yàgg na, yàgg na trop, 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 yàgg. Dama ñëw rek en tant que frère, xarit, ñëw appuyer ko. Di rafetlu liggéey bi nag, parce que lii moom baax na ci réew mi, baax na ci Sénégal. Am na maanaam, comme ni ma sama papa na waxee, am na caaj, parce que man am naa ci voiture électrique, xam naa ni d'ici peu de temps ñun ñëpp ku ne dina ko wuti bu soobee Yàlla, parce que bi ma ko amee léegi mu ngi bëgg a yàgg, te su ma jumul 30 000 francs xaw ma 35 000 ba léegi moo nekk sama compteur, te ba léegi maa ngi ciy daw, dama am autonomie 620 kilomètres.
Dëgg la.
Donc c'est très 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 important ma souligner ko. Ñu ngi ñëw ci kanam, futur bi dina dem ba nga xamante ne ñun ñëpp ku ci nekk day wut oto boo xamante ne. Merci beaucoup, jërëjëf. Merci beaucoup à tout le monde. Waaw, kàddu bi du yàgg nag, parce que mënewu ma ko. Dama doon ziar si rek, leen xamal ni Prince, foo nekk maa ngi foofu, loo dugg ma dugg ci, du ma sax wax.
Station.
Merci, merci beaucoup. Di jiital ci nuyoo bi sama directeur de cabinet bi ma àndal ak directeur général des transports terrestres, directeur général Dakar Dem Dikk, directeur général SAPCO, Directeur général Grand Théâtre, président conseil d'administration du Grand Théâtre, notre frère Wally Ballago Seck ak mboolem invité yi, moo xam ay artistes wala ay chef d'entreprise wala ñëpp ñi nga xam ne ñu nekk ci société boobu ñuy wax Green Mobility. Ñu ngi nuyu tamit suñu gan bi nga xam ne moo bàyyee ko ba Chine di accompagner équipe bi nga xam ne ñooy projet bi ngir mën a yombal lépp. Te jàpp naa ne projet bi man lañ ko defal. Lu tax mooy dañu jël réew mi, Yàlla dogal ñu dénk ma li jëm ci wàllum dem beeg dikk. Ñëpp xam ni secteur bu compliqué, secteur bu bëri ay jafe-jafe la, waaye tamit secteur la boo xamante ne ni daanaka tout est à refaire, wala boog jubbanti bi foofu la ëppee. Ñu nekk di ci liggéey ci benn programme ak ci ay états généraux yu jëm ci wàllu transport, nga xam ne tey ci suba rek dañu taxawal comité bi nga xam ne mooy organiser états généraux yi fan yii ñëw, te ñu mel na nga waxtaan. Kon tey bu ñu demee ba des patriotes sénégalais am xalaatu gis loo xam ni lu mucc ayib la bitim réew, réew yi ñu yëngu, fexe ba ne dañ koy indi fii ci réew mi ngir réew mi jariñoo. Loolu day wane ne ku ci nekk fa nga nekk mën nga servir sa réew. Donc damay féliciter encore une fois Soura ak toute son équipe ci initiative bi. Te initiative bi nag dafa méngoo jamono. Comme ni ngeen ko xamee, dañu nekk di wax lu jëm ci transport vert et durable, infrastructure verte et durable, parce que ñëpp nangu nañu ne alam bi yàq nañ ko yàq boo xamante ne nii moom moo déranger, mën naa ne lépp luy environnement wu àdduna, ba xëy na foo waroon a am taw doo fa am taw, foo waroon a am taw nga am fa taw. Sans compter maintenant canicule yi am ci yenn dëkk yi, catastrophe naturelle yi, ñëpp d'accord nañ ko waral mooy xëy na doomu aadama yi ci àdduna bi